Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziare, di leen jégalu bu baax, di leen jégalu bu wër ci vidéo yi ñu jot a dugal. Dañoo amul chaîne bu exact fi ñu dugal vidéo yi nii, nekkagul suñu chaîne, mais da ngeen ci abonné. Après ñun nañ leen wax suñu chaîne nu mu tudd, ngeen dem abonné foofu noonu, bi nga xamante ne vidéo bu ñu dugal da ngeen ko jot. Te moom bu ñu yàgg ak yéen di def ak yéen vidéo 5 minutes ak 10 minutes, parce que dañoo ñëw pour jàppale leen, parce que xam ne ni yitte yi bëri na trop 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 trop. Moo waraloon tey sunu teewaay. Waaw, ñaan bi ñu leen di jox ni nag mooy ñaan bi nga xamante ni Seydina Muhammad Rasulullah gën di mbindeef moo ko joxoon ay saxaabaam. Moo leen waxoon ni ñaan bi nii, képp ku soxla, képp koo xamante ni dafa jug pour wuti dara, ñaan bi boo ko ñaanee raay ko sa kanam, Yàlla dina si sotti sutura, Yàlla dina si def ndox bu sedd. Lépp loo ñaawle, Yàlla dina la ko nëbbal. Lépp loo bëgg, Yàlla dina la ko jox, te dina doon loo xamante ni lu la jig la, parce que yow yaa ko wuti woon. Waaw, léegi nag duñu yàgg ak yéen, parce que suñu chaîne bi amaguñ chaîne exact, mais léegi xam naa di ngeen di jàppagum si bii nii rek, di si abonné gum, parce que seenu jàmbur la, moo ñu yaatal ba ñu mën a def ay vidéo pour ngeen mën a jëriñu. Waaw, léegi nag xam nga ñëw si ñaan bi, jox leen ñaan bi léegi léegi ngeen gis ko. Da ngay wax: Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farajan wa min kulli diixin maxrajan wa min kulli husrin yusran wa min kulli faaxisatin sitran wa ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arxama rahimina ya rabbal alamina. Ñaan baa ngoog boobu ngeen di jël, ngeen di ko xel di ñaan fépp fu ngeen di dem, lépp lu ngeen di wuti, lépp lu ngeen di yóotu, ngeen di ko ñaan. Incha Allah rabbi, Yàlla dina si def ndam, di ngeen si jëli ndam, te bu ngeen ñibbisee seen kër, waa kër gi yëpp dañ kontaan. Loolu moo jarawut li nga xamante ni boo ko amee di nga mucc, di nga bég, si waa kër bég, nga jëriñoo si. Waaw, bëggoon nag vidéo bi ngeen partagé ko, ngeen partagé ko seen mbokk yëpp, parce que nit bu la Yàlla boolee si nii, da nga war a partagé affaire yi, parce que tamit keneen tamit yitte woonoo ko, yitte woonoo ko comme ni nga ko yitte woo. Maa ngi jégalu nag, dama déggul olof bu baax. Yitte woonoo ko comme ni nga ko yitte woo. Waaw, lii nag ñun nag xam naa incha Allah rabbi nañ defar beneen chaîne bi nga xamante ni si lii rek lay jublu, si lii rek lay jublu. Après bu da ngeen abonné rek, buñ defee lii bi après ngeen ko def si description yi, sama waaj na ko def si description yi, après ngeen mën a gis vidéo yooyu yëpp. Waaw, yi leen yittewoo yëpp dinañ si ñëw. Lépp la ngeen bëgg laaj rek, laaj leen ko si commentaire yi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di jégalu bu baax ci temps bi ngeen jël di ñu déglu nii. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal.